Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Ajjuma di 12 ci mois de mai 2023, 23 heures jot na ca Mbour. Ñu dikk ci xibaar bi. Xam ngeen ne dugaloon nañ leen léegi photo lutteur bi di Ada Fass. Ada Fass nag, xam ngeen ne yëg ngeen coowam lu bëri digganteem ak ay supporteram am jamono yee ñu génn ci ginnaaw, ci jamono bi mu takkee ab ñaareel. Waaye muy amaat beneen coow boo xam ne tey jii lan jotaat léegi, ginnaaw bi ñu ko tegee loxo ci commissariat bu Saly. Ba jamono bii sax mënoon jàpp ne mi ngi en garde à vue. Li waral xibaar bi nag, wax nañ ne dañ koy toppee ci ak mbooloo goo xam ne defkatu ñaawteef la, ci ak càcc gu ànd ak gaañ nit. Xibaar boobu li ko war a wax nañ dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo songoon benn animateur bu boîte foofale ca Mbour. Fekkoon mi ngi nekkoon ci otoom, yore ab ordinateur am. Bi ñu ko songee nag ngir bëggoon a jël alalam, ci la résister, ñu dóor ko ay coups. Waaye xëy na jaxasoo googu la tax na ñaari def ko ci ñaawteef yooyu la wàcc moto bi, daw wàcc fa moto ba, ñu téye moto bi, wéy di def enquête ba ñu teg loxo benn suspect ci ñoom ñaar. Kooko nag, bi ñu ko tegee loxo, la wax ne moto boobu ñu yoroon ñu ngi ko sàcce woon Dakar ci ndimbalul Ada Fass. Ci noonu le 8 mai bii ñu génn, ñu daal di wéyal mbir mi ba ni nu enquêté, Ada Fass mu daal di weddi. Waaye nag bi nu wéyee xóotal, danoo yëg ne ci localisation bi Ada Fass guddi le premier jàpp le 2 mai bi passé ñaawteef bi di am, mi ngi woon ci site bi nga xam ne fi la jëf ji amee. Ba tax na jamono bii daal mi ngi teg loxo ngir wéyal enquête bi ci moom, ndax laale na ci mbir moomu wala déet. FPGW.